Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Grand Yoff, ñëw seet si suñu sœur ba xamante ne jamono yi muy dund ci njàqare, waaye tamit di dund ci li nga xamante ni moo di tiitaange, gannaaw doomam bi nga xamante ni dafa réer léegi mu mot ay weer boobu ba léegi gisu ko, tegu ko bët. Loolu moo tax comme ñun ci te askan bi rek la ñuy dox, bam ñu wooloo ñu ñëw fekk si ko file. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi si jàmm.
Tur bi naka la?
Antalo.
Tey nga wooluñu fii, ndax mën nga ñu wax mbir yi rek naka la demee ak sa doom boobu, naka rek la tudd?
Ousmane Thiam, 13 ans la am, dëkk Diacksao. 2 mois yi nii mu ñu fa ba teg ko bët. Ngir Yàlla, képp koo mënti yor nañu dimbale. Man instant yi sonn naa, entré naa hôpital, lu ne def naa ko. Instant yi mënatuma liggéey, mënatuma dara. Nu ma waaye mën a dimbale, dimbale ma te Yàlla tax, mu delloo sama doom. Te moom instant yi amoon na sama yërmande, daan na ma mën a jàppale ci lépp. Demoon na ba mujj gi am daana dem, mais mosut a def lu mel nii. Xëy na nag nit ñi wax ci dina bari, coow li dina bari, mais duñu xam na la problème demee, ndax nit ak dooma yaay dafa jege. Noo waaye mën a dimbale te jàppale bu te Yàlla tax, sama doom di soit samay loxo moo ma gënal, parce que yéen ñii mënatoo ko. Dem naa mujj gi may am problème abi daal mu may solal, parce que benn instant nii mënatuma tëdd nelaw sax normal. Bu fekkee nit nag doomu aadama ñi baax ñu ngi baax ba tey, nañ ma jàppale, dimbale ma sama doom réer si sama loxo, te yéen ñi sonn naa.
Sànq dégg naa la ci say biir wax nga ne problème mu yaay ak doom, ndax da ngeen a mës a am problème yéen ñaar, wala dafa amoon problème boo xamante ni moom moo ko war a yóbbu?
Nee amuñu benn problème boo xamante ne mës nañ koo def loo xamante ne man ak moom, lu dul dem bi muy dem moom moo ma naqari, parce que man xaw ma ci lan la. Te su ma bu demee rek meenu man rek maay jóg, te gisatuma kenn ku may mën a jàppale. Meenu man maay jóg, te papa ji boobu ba léegi da cee bu def ci leen loo xamante ne lu mu ciy dimbale xale bi. Xanaa da nga koy wax ko, boo ko woowee ba ma ko woowee wax ko ba tey lijjantiwu lu dul xëy ay mbokkam daal léeg-léeg ñu ciy xaw a am jàppandiku boo xamante ne ni dara. Te moom it moom la ñuy basé wu pour moom it mën a jàppale doomam. Moom bu jàppale doom, ay mbokkam mën koo jàppale, mais koo xam ne jàppale woo sa doom te mënoo, kenn mënu laa mën a jàppale. Man xale bi lu mu ba mu juddoo ba léegi man maa ko yor, li mu neex ak li naqari maa ko def. Kon am na loo xamante ne tey jii bu fekkee tamit am na ñoo xamante ne am nañ doole ci dëkk bi, nañ ma dimbale sama doom bu dellu sama loxo, nañ ma ci jàppale te Yàlla sonn naa trop.
Dégg naa nga ne sa doom jii di Ousmane dafa doon faral di dem. Lan moo sabab dem boobu? Lan moo koy poussé ngir muy dem ci xale boo xamante ni 13 ans rek la am?
Fu ma mësaa dem ñu ne ma dañ koo def def la. Fu ma dem, fu ma mënti dem, dañuy def def la, parce que mënu ma xam lan la moo waral loolu. Te xaw ma lu dugg ba soow. Sama yaay muñ ci kër ga dafa am problème xel, aw ma kenn ku ma jàpp, maag sama yaay ñoo fa nekk ak samay rakk yu góor. Samay rakk yu góor newuñ fi, mais lu mu mënti doon nit ki doomu aadama, sama xol bi de dara néew ci, jàppal ma benn doomu aadama loo xam ne lu sama liggéey bi laa yaakaar, yaakaar ma kenn. Sama yaay laa nekkal, aw ma kenn loo xamante ne yaakaar naa ci yow loo xamante ne luy bon wala luy ñaaw la. Aw ma benn yéene doomu aadama loo xam ne war naa la kaay yéene. Nañ ma delloo ci sama doom te Yàlla tax, sonn naa trop. Man lu ma jaaxal mooy maanaam bu fekkee ne am na ñoo xamante ne dañuy doomoo doomu jàmbur yi, nañ ma dimbale ngir Yàlla, delloo ma sama doom. Man bu ñu ñëwoon ba ci samay loxo sax, dama diw sama doom sax dañ koo bëgg wala ba may moom ñu mën a xam nan la ñuy réagir. Waaye man du ñu jël sama doom de téye rek déclaré fu ñu fu police police, maa ngi fay de tegu sama tànk. Fu ne lay dem, dem naa ba Wakaam di ko fa wër ci maison sociale foofu di wër sama doom. Dem naa ba Liberté 6 di ko wër. Ay si fajar, avant fajar laa fa xëy dem foofu. Fajar bi ñuy nodd fajar ci yoon bi la ba fekk. Guddi googu yëpp nelawuma ko. Ma dem ba mujj am problème di feebar, dem di jënd ay garab, façon garab bu ne naa ko jël di ko naan ndax sonn, ndax wër gu may wër. Ngir Yàlla, képp ku tee sama doom na ma ko delloo si.
Moom mën naa xam ba mu réer rek léegi ñaata at la def wala ñaata weer?
Am na 2 weer. Am na 2 weer avant màggal ba léegi. Dem naa sëñ Abdou Karim Mbacke, ma dem ba toog moom def lu ay ñaan pour rek ñu dellu ma sama doom. Ngir Yàlla nañ ma delloo sama doom, man sonn naa te Yàlla tax. Ku téye sama doom na dawal yërmande.
Bu fekkee dañ koo téye, nan ma delloo, def dawal yërmande, delloo sama doom, man sonn naa.
Lan moo tax nga daal di njottu ne sa doom jooju dañ koo téye? Ndax moom demam bu daan dem, naka lay ñibbisi waate, yan anam lay ñëwaate?
Parce que fi ma ñi ma mujjee dem nii, dañu ne mu ngi ci ay loxo.
Ñan ñu la ko wax, sëriñ?
Ay maaraay ñu ne mu ngi ci ay loxo. Moo tax ma xalaat ne xanaa bu fekkee dafa nekk ci ay loxo, ki ko war a téye na ko delloo sa ngir Yàlla. Te gis na fu ne la ñuy dugg, internet bi fu ne la ñuy dugg di dugg di ko envoyé, Facebook bi dugal nañ ko, xale yu góor dañuy dugal, ba ci waa xale yu góor yi nekk waa koñ sa yi dañ koy dugal. Instant yi nañ ma ngir Yàlla dañ ma delloo sama doom, sonn naa trop. Man xaw ma lu sama liggéey bi ak sey samay doom. Samay doom du ma ko dénkaane kenn, samay wet laa koy fekk teg mu toog. Aw ma ci kenn confiance mu teel ma samay doom, ndax dëkk bi mu gis naa lépp lu muy ñuy doxee ak mii nu ñuy dundee. Nañ ma delloo sama doom, sonn naa.
Sax nañ ko delloo ci doomam. Bu fekkee ci loxo yi mu nekk, ñooñu ñu ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee dañ ko for wala mu fekk ko ci benn bërëb, nañu ko delloo si to xam ne Ousmane moomu yaayam mu ngi koy wër jamono yi mu nekk ci njàqare. Ndax ni ma koy waxee tey, sa doom bu réeree da ngay jaaxle, doo xam ci lu mu nekk, doo xam ci lu muy, ndax mu ngi lekk wala mu ngi naan. Nekk na loo xamante ni jafe-jafe la ci côté. Ndax Ousmane moom mën naa xam mooy sa taaw wala?
Sama taaw la, moom laa njëkk am doom fii ci Nabil Sukeer bi. Bu weesoo rakkam bee la mujjee am, moom laa am ak keneen ki ma am, kooku dafa gaañu. Am na 2 jours hôpital Philippe Senghor, dañ maa wërale hôpital. Ousmane tamit ama koy am dama wër hôpital yëpp, roi bu dee fu ne wër naa fa. Roi bu dee laa war a amee doom, mais bi ndaw si di am doom, doomam ji ndara daan ci karo yi laa daw génn hôpital ba suba mujj ma fi amee doom. Fii lañ ma mujjee woon di négocier ba ñu jël ma ba ñu amee fi doom. Fii lañ ma opéré Nabil Sukeer bi, dañ ma opération, dañ ma def accouchement ba son ma mujjee, ñu mujj maa def opération fii. Ma fekk fi tamit ñu baax ci biir hôpital Nabil Sukeer bi, ñu bëgg sama doom, yor ko, di jàmmante ak moom, di kaf ak moom, di ree ak ñoom, di jàmmante. Su ma ñëwee ñu mel ne ku ma mës a gis téeméer, ku ma gëj a gis 100 at. Dañuy ñëw bokk ñëw, su may waree ñëw di faju sax dañ ne ma toogal ba lekk ba pare. Ba ci kiy nekk kiy togg ruy bi, ñoom fëree, ñoom ñëpp dañ maa bëgg, dañoo bëgg sama doom, bëgg ma. Am noo xamante tey jii su ma toogee ba jaaxale, gis ma lu ma xam, damaa ñëw ba ci ñoom pour wax leen ne Ousmane dafa réer, ñoo war a seet ne ñoom newatuñ fi.
D'accord, mën nañu xam ban anam, man a ban jour nga nemmeeku ne Ousmane mi fanaanul ci sa kër googu?
Bisu lundi la, lundi la nañu. Man damay jaay ci luumo gi, marché luumo gi laay toog di jaay, mais depuis bu lu amee lii amee ba léegi jaayatuma. Ba nii may xam bagage yi ma war na jox sax pour ma ñëw toog jaay ko sama te mënatuma koo toog di jaay. Damay taaba taaba toog di jaay, xool ma leen, ñëw ma kenn sama benn morom li mu am ak li mu amul. Man li ma am rek laay doyloo te Yàlla tax. Xool ma ni doomu aadama lii la am wala dara, wala sama morom sol la nii rek naa ko am, xooluma lool. Man li ma am rek laa doyloo te Yàlla tax. Li war mooy sama doom nañ ma ko delloo si te Yàlla tax. Bu dee nit mu ko téye ci loxoom, na ko delloo si, ndax instant yi mu média yëpp la ñuy dugg di dem, dem nañ ba seen TV di ko dugal. Instant yi sonn naa te Yàlla tax. Ki ko yor dimbali ma ngir Yàlla. Soo bële maa ngi ba ma ñëwee Nabil Sukeer bi laay baagante dem di ñëw. Tey jii dañu ne ma woon naa dem RTS, te nee ma naa dem Mbëbës pour dem xooli sama doom. Dem naa ba xaw wax waxtaan cee commandant bi.
D'accord, ndax mën nañ xam ndax Ousmane dafa doon jàng école wala?
Waaw, mos na jàng école, mooy école bi ñu ci dëkkee. Dañaa ma dama dugal ko pour mu dem jàng, mais su ma demee mujj ma xool école bi ma gën a jege, comme que moom am na problème boo xamante ne day am disperé daan dem, mais demam du sori, pendant du jeexal semaine bi mu doog a ñëw. Mais saa boo ko ay connaissance, ay clients yi may am, des fois dañooy mujj gi gis ko woo ma ne ma diw de sa doom de gis nañ ko nangam, kaay nga jël si ko.
Mais lan moo taxoon tamit ngay bàyyi sa doom boo xamante ni 13 ans la am, yenn saa yi nga bàyyi ko mu dem ba am ay semaine mu soog a ñëw si waat, wala ñu woo la ne la sa doom mu ngi fi?
Non, bu koy def doo ko yëg, bu koy def doo ko yëg. Des fois da ngay tëdd ak moom ci xaaju guddi mu def ko loo xam lu mu doon. Des fois sax samay xarit yoo xamante ne ñoo xamante ne ñooy say ñeen a dëkk, ay dëkkandoo nge, dañ lay mujj laaj la sër kii lii du rab wala dara. Dañ lay dem ba di mujj gi di la laaj. May man lu ma mën lu ne maa ngi koy jéem a def. Dem naa fi ba Casamance ci ñoom méro pour mu faju foofu, ma xool ba xam lii, ba xam lu def def la am déet. Même Karamba mi ngay dégg, woo naa ko fi téléphone di ko expliquer lu mel nii. Ma ne ko Ousmane bu loo gisee dootu amati jàmm, da koy xañ jàmm, dootu nekkat pour mu toog benn place sa problème day mel ne dañ koo xabtal. Te demam bii muy dem nii, sama xel ñaaw ñaaw na njortu, ñaaw njortu goo xamante ne yaakaar naa ne lu ma gis nii Ousmane bu doonul ay naawta wala dara, parce que lii nii lu ñuy def ci naawtal doomu aadama, nit koo xamante nekk ak sa yaay, nekk ak say waa kër ñëpp, dara dellu la dara, xiifoo rafaloo bu soxla suba ba ngoon ñu la koy toppatoo, nga jékki-jékki xale bu ndaw ngay génn di dem.
Lan Moo tax tey sa xel njott ko ne dañu naawtal sa doom jooju? Ndax xale bi 13 ans rek la am, ndax dafa am kenn koo joteel wala ku la menacé wala?
Non, man joteelu ma kenn. Man su ma xëyee du ma fa yendu, presque guddi laay ñëw. Jotewu ma faa kenn. Su ma xëyee kër ga laay nekk ba benn heure bi moom damay xëy dem liggéey ba benn heure ba ay 8 heures suba wala 22 heures. 22 heures gën koo néew 3 23 heures laay ñib doo ko yegg si dugg ci kër gi. Te léeg-léeg sax damay ñëw ba pare ay nit ñu war a soxla bagage ne ma génnaat dem toog teg bagage yi mu xool lim soxla ba pare ma doo ko dem fàttu toog ci biir. Mais mandat man ma génn tamit nii loolu déedéet amul.
Te tamit benn instant nekku leen di ko bundu xataal wala di ko dóor wala di ko métital ci biir kër gi?
Rakkam bi rek ñoo nekk ci kër gi, ñoo nekk ci xale ci biir kër gi. Bu à part ça xanaa mu dem kër maamam, te kër maamam mooy kër gu famille bu mag bi. Te kër famille bu mag bi bu fa demee maam la fay dem di seeti, mooy sama maam ki jur sama yaay, moom lay dem di seeti ca biir kër gi. Bu weesoo loolu bu fa jugee am foofu am na ay xale, mais bu weesoo loolu kër ga lay nekk. Te man bu fa jugee dama ay minute laay dem xooli ko, bu demee xooli maam ba ñëw ma woowaat ko ne ko kaay toog. Bu ñëwee toog wala de mu ñëw sama place ma ne ko pour mu ñëw toog foofu. Su may jaay weesuwul ko ca biir koñ ba laay jaay, xanaa bu génnee leer na ma ma chargé ay bagages yoo xamante ne mën koo dem jaay SM Mbaabu, ma dem jaay leen waa gendarme yi nekk foofu. Su ma fa jugee ñëw toog biir gendarme yi ñoom ñëpp a ko xam, ay connaissance ñoom ñëpp, te ñoom it ay borom baax lañ, amuñu benn problème. Buñ ko bu ñu heure bu ma yegsee da ngay gis ñu may laaj ba xam ñëw nga ma ne waa heure añ jot dañ may lijjanti ma añ sama doom añ ba suur wala ñu toppatoo ñu ba kii. Amuñu Yàlla xaar ñu doomu aadama dëgg Yàlla.
Ndax jot nga déggante ak papam wala nga waxtaan ak moom ba xam ndax moom tamit Ousmane nekkul ci moom wala?
Waaw, Ousmane ma jot naa ñoo déggante papaam. Bi ma ko njëkkee police na man naa dem jox ko papaam, moo dem ci moom ma dem yokk ko, daa jël xale bi ci canal ba bàyyi basa ko mujj for jël ko sang comme set téye ko ci këram, moo jabaram ñu waxtaan ci ba déggoo mu indil ma ko ba kër ga ne ma kii bàyyam da ko sànni ci canal, ci wetu canal ba foofu la ko sànni, ci fi am bassin ndox ma fa la ko sànni ak bagage am. Police si Kambaaw ñoo ma joxoon loolu, te li ma la wax ne loolu yàgg na, te am naa ci ay témoins yoo xamante ne mën nañ maa témoin seede ma. Ma nga papam jàppante nañ ci loolu, man ak baayam jàppante nañ ci loolu ba ci loolu. Ma ne ko nit ki doom lu amoon lu sa doom, te doom nawle la, xamoo ëllëg lu muy jariñ. Boo téewee baax na, boo téewu baax na, waaye l'essentiel man du ma sànni, du ma toroxal, te xaw ma fu ñuy toroxalee xale, xaw ma fu ñuy def xale di ko tuutiral. Li ma mën ah dinaa ko def. Bu dee damay liggéey di dem di jàppale sama doom dinaa ko def.
D'accord, lan moo tax tey nga jël xale boobu daal di koy yóbbul papaam? Astafurlaay, police ne la xale bi jox ko papaam, nga jox ko ko mu jël sànni ko ci canal. Ndax yaag papaam da ngeen a am problème wala déggoo dafa amul seen diggante?
Papaam bon, boo gisee dem bi mu doon dem, dem bi moo xaw a tar di xaw a bari. Si mu ne ma dama yóbbu ko, boo demee moom mu téye ko, xëy na xale bi am na maternel papaam, xëy na mu dem pour mu yor ko. Bu fa nekkee au moins yow di nga mën a di doxantu ndànk, soo liggéey sa liggéey, soo wàccee mën a dem di ko nemmeeku. Mais boobu ba léegi li ma seetlu mooy bu ma woowee papaam téléphone wax ko, ma ne ko ma jéem ma ko ràññee la ko sax man la, parce que su ma dama xalaat ne ma ko ràññee la man la mën na indi ay coow wala wax. Léegi man ne ko man la tantam, ndax man dama Ousmane laa doon lañ doon seet, dafa réer waaye gisaguñ ko. Dama bëgg bu fekkee dafa ñëw say tànk ñëw ci yow nga dimbale ñu ci, nga wax ñu moo gën ñi génn di wëri ji di dem di seet, surtout ment xale boo xamante ne benn 13 ans la am, nga dimbale ñu bu dee ci yow la nekk. Mu ne ñooñ de gëj naa dégg ci ñoom dara, xaw ma ci ñoom dara. Ma ne ko loolu de du sa, loolu du sa wax, parce que xale boo ko juree mu ne yow ngay bàyyi mu war ngaa toog ba yàgg di ko woo téléphone di ko nemmeeku di xool ci la la ne.
Mais est-ce que nekkoon bu da nekkoon comme xamante ni dina nemmeeku doomam di jël doomam heure yooyu tamit di ko sànni ci li nga xamante moo di canal ba keneen di ko for aussi?
Ah, ñu mun ñoom Baye Bass moom ma ko mujj indil ay booru 11h minuit midi la ko indi. 11h midi la ko indi. Bu mu ko indee ma fekk man pour man bàyyi ji lañ la ma toog ak moom wax ko ba boo ne ko police ma naa déposé xale bi ci yow. Ma ne kon naa dem fi bay jaay ci kanam tuuti kër gi sedd, ma dem ci police boobu xamal leen ne jox naa ko xale bi mu ngi ci papaam, pour mën leen a yëgal leen liñ ma waxoon def naa ko. Mais ba ma demee moom fekk ko Baye Bass muy préparé di bëgg a génn kër gi, toog ci ne ci biir kër gi ba bale ba defar néeg ba pare, mu daal di yegg si. Baye Bass yegg na ma kii de foo jëm? Man ko maa mun ma naa dem, man ko maa ngi fi. Mun ma sa doom ji de ndax Yàlla ak man de moo tax mu fanaan ci man, ndax kii bàyyi ji ba nga ko joxee ba nga wanee ginnaaw la ko teg ci sànni ko ca canal boobu fa ndox ma nekk, fa la ko sànni ak i bagage am.
Ma ne ko loolu la def.
D'accord, est-ce que loolu tamit benn côté nekkul traumatisme si xele bi? Ndax tey bu ñu nee yaay ji nga ne waaw, police dugg ci, papa ji sànni ko ci canal, est-ce que problème yooyu tamit, est-ce que jàppul bopp xale bi aussi ba muy tax muy perturbé wu de def yi muy def yëpp?
Avant boobu daan na dem. Avant boobu daan na dem. Moo waral police na ma dama jox ko papaam, parce que xëy na mun na am problème maternel ci baay loo xamante ne mën na ji ci dama jox ko ko. Soo demee jox ko yow lu bon bon di nga mën dem di xëy di liggéey, parce que ñooñu mel ma dama jox ko parce que ñoom xam nañ ma, xam nañ damay xëy dem di liggéey, dem di, parce que mu dem naa bu ñoom seen i biir seen ñoom fa ñuy seen i kii laay dem, ñi ñoom ñiy sol tenue yi ci laay dem di leen jaay, dem di jaay seen biir. Kon su ma demee ba ñu xam ci loolu, ñu ne ma dama jox ko, ma moo xool ba seet ba seet, ma xëy na ñoom la ñu wax raison la, ma dem jox ko, ma bañ a nekk fa di xëccoo ak moom, ma yëkkati jox ko, parce que moom mosuma fàttali nag te Yàlla tax defalu ko dara, waaye teewul dama wax ne ma xool ne rek yërmande moo ma jàpp, ma dem jox ko. Mais ba ma ko joxee moom it wari fam defu ko.
D'accord, mën nga ñu wax Ousmane ba muy génn sa kër yan heure la woon?
8 heures ci suba gi.
Dafa tàggoo woon ngir jàngi wala dafa tàggoo woon?
Dara, dana ma defar ndékki laa bëgg, defara ma ndékki, ma defara ko ndékki. Mu ne ma damay diw sama mburu bi, omelette laa ci bëgg. Ma ne ko waa xaaral kon na baaba dem ba Babacar defaral la omelette. Babacar defaral ko omelette, jël mburoom. Léegi ma jëndoon meew bëggoon koo ndékkee, ma ne ko la ma daa ndékkee mburu bi. Ma toog, ñun toog noonu ba yàgg, mu ndékki ba pare, jël sama mburu dagg ci xàmp ci, daal di teg mburu, fekk lekk na mburu ba pare. Mu toog daal di jël ñaari kaasu meew ya naan ko. Ma ne ko waa Ousmane naan na ñaari kaasu meew, ma geesu gisuma ko, xaw ma fan la jaar. Ma daal di génn sol, daal di simi yére bi ma sol, daal di sol boobu, daal di daw topp ci yoon bi, wër ba soo gisuma ko. Moo wër ba sonn, ma daal di dem, am na xale boo xamante ne moom day foo ak moom ñoom ñaar. Des fois danaan Ousmane abal ma seen vélo, sa vélo raq bi ñuy dawal. Ma dem laaj xale bi, mënu ma Ousmane jaar na fi di foo ak ñun sax, ndax dafa ñëw fii, kii daa am ku yoroon fii vélo di fo, ñuy fo, waaye ñun de ñu ngi fii, mais Ousmane fi la nekkoon léegi, waaye gisuma ko waa sax, xaw ma fan la jaar.
D'accord, moom bu de gannaaw ba mu demaan, su demaan ba am une semaine, 2 semaines, daal di ñibbisi, boo ko laajee moom lan la lay tontu? Dafa demoon ngir lan la?
Moom bu demee bu ñëwee du la nangoo wax, danaan la fii laa nekkoon rek, benn meer moom ma téewoon mooy, wala mu la damaa tëdd ci benn buntu kër, ma meer bi fu ku kooku am ku ubbi ñëw fat ma ci biir toog rek, mais pendant du dem fenn foo xamante ne ni feneen foo xamante ne du ko def. Mu leen daal la mos a fàttaliku, moom dafa dem xëy ba set ci suba gi mu ñëw. Jour bi mu demee ci guddi googu la dem, ci ay booru timis, avant timis bi rek la dem, ndax bi ñuy waaj a waxtu timis mu xëy, man dama xëy di ko ci guddi googu ci timis bu heure boobu dama di dekk di ko woo pour mu ñëw. Ma naan kii de xaaral mu ñëw, bu ñu paree ma ñëw mu ànd ak moom, dana ma dinaa ko jëndal ay dàll, mu ne xaaral ma ànd ak moom pour mu jënd ay dàll yi mu sol. Diggante boobu xaw ma fan la Ousmane dugg nekk, parce que benn instant koy waxal Yàlla, wax la Yàlla rek. Ousmane am na benn melokaan boobu dafa gaaw tànk, bu la koy def doo ko yëg, doo xam pour lan la te waaw, doo xam pour lan la te yow nemmee ko ngay yaakaar ci lépp, doo xam lan la. Mais nag lu mu munti doon ak fu mu munti nekk, ci ay loxo yu munti nekk, nañu dimbale te Yàlla tax, wala nit gis ko fenn ràññee na kii doomu diw la, war na ma mën a dimbale te Yàlla tax.
D'accord, gannaaw bi nga xamante ni yaa ngi wër boobaak léegi, fan nga jot a dem? Ndax jot nga dem si prison yeeg si hôpital yeeg yooyu? Ndax jot nga xool si morgue yi aussi? Ndax nit bu réeree ay famille moom dañuy ñaaw njootu aussi si benn côté.
Non, fu ñu mënti dem moom, maanaam police bi ñu dem mooy commandant Diallo bi, après def na enregistrement pour fépp police nekk. Buñ ko gisee ñoom ñu mën a woote commandant boobu pour moom mu mën cee jot, ñu mën ñoo woo ñu ne gis nañ ko bërëb sàngam. Bu defee ñuy def ay seen i liggéey bopp, ay recette, seen recette bopp. Lu démb ba ma ko woowee sax loolu la ma wax, ma ne ko man de dama bëggoon a dem sax Mbëbës, parce que dañ ne ma Mbëbës daa bari ay xale yi nekk foofu. Ma ne kon munu ma demal, bu dee loolu ngay tàggoo pour dem. Ma ne ko waaw, munu ma waaw, munu ma demal. Ma ne ko ama dem, munu ma waaw. Ma ne ko léegi kon su ma xëyee damay dem seen TV ak affaire tës ak yooyu ma lijjanti pour sama doom mën a feeñ samay loxo.
Parce que boobaak léegi bi nga annoncé léegi, boobaak léegi amoo ci benn nouvelle, amoo ci benn signe de vie aussi?
Aw ma ci benn nouvelle, aw ma ci benn nouvelle, benn aw ma ko ci internet bi. Ñoom xale yu góor yi nekk koñ ba, ñoom Babacar ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp a ciy jàpp. Dañuy xool ci internet bi sax, Babacar da koy dugal, toog ba yàgg na ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko Ousmane ka dama dugal ko, wala bàcc ma dëkk ca koñ ba, ma ne ko dugal ko, dugal jox ko ay photo ma yëpp, dugal ko.
D'accord, Ousmane bi muy génn sa kër naka la solo?
Mu ngi soloon benn lokos bu rose, mu am ay traits yi vert, moom la sol.
Sol benn pantalon bu gudd nii, am ay fermeture gris la, am ay poos yi ni am kii bu zone moom la am.
D'accord, gis nañu mot 2 mois nga nekk yaay, comme ni ma koy waxee, xolu yaay ci doom ak xolu njureel ni mu mel. Sa doom dem léegi mu am mot 2 mois gisoo ko, amoo ci moom benn signe de vie. Est-ce que yomb na ci sa côté?
Yomb ma moom, dëgg Yàlla, parce que ñaari doom yooyu la ma Yàlla deseel, amatuma leen loo ci waaye mën a dimbali, delloo ma sama doom rek laa bëgg, parce que di ki bu Yàlla defee ba nga mën a am doom, am na ñoo xam bëgg nañu am doom, mënuñu ko am. Am ñoo xamante ne tamit bëgg nañoo fu ñu toll fu ne ñoo ngi dugg di faju pour am doom, mënuñu am doom. Bu la Yàlla joxee yéen ñi, da nga koy sante Yàlla. Waxatuma laa sama doom réer boobu ba léegi, dañ ma ci dimbali te Yàlla tax, delloo ma sama doom.
D'accord, fàttali ñu Ousmane ñaata at la am?
Mi ngi am 13 ans. Jaksaaw la dëkkee, en face école de.
D'accord, ku ko gis si ban numéro la lay woowee wala naka lay def ba nga jot ci sa doom jooju? D'accord, waaw, dinañ ko def si bande annonce bi. Léegi da ngay tàggatoo, ñu bàyyi la nga joxe kàddu bi nga xamante ni moom ngay tëjee ak message bi nga xam ne ñoo moom ngay lancé jëmale ko ci askan bi, ngir bu ñu gisee sa doom jooju Ousmane, ñu ko ñu fuñ ko fuñ.
Jaksaaw, boo ñëwee ba arrêt Jaksaaw, dugg ci biir koñ bi, école 2 bi, ñun foofu lañ dëkkee, sorewuñu ak pharmacie Aïssa bi.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare. Nii lañ leen ko waxee woon, tey ñu ñëwoon fii ci Grand Yoff seet si suñu sœur bi nga xamante ni dafa jógee fële ca Jaksaaw di dund li nga xamante ni moo di njaqare, waaye tamit dund li nga xam ne moo di tiitaange gannaaw doomam bii di wuyoo ci turu Ousmane réer boobaak léegi mu am 2 weer, xale boo xamante ni 13 ans rek la am. Moom nag dégg ngeen ko ci ay kàddoom, nee na xale bi daan na dem, waaye daan na def ay une semaine daal di ñibbisi, waaye fi mu nekk nii demam bi def ko daal di dépassé, ndax xale bi am na 2 weer ci àll bi. Njàqare lay dund nag, dégg ngeen ko, wax na ba tur ay xeewal gannaaw ba muy wër doomam boobu ak léegi amu ci benn signe de vie. Xale bi nag mu ngi am 13 ans, réer le koo xamante ni mag la sax dafa metti, waxuma laa koo xamante ni xale bu ndaw la. Xamoo ci lu mu nekk, xamoo ndax lu mu ngi lekk, xamoo ndax mu ngi naan, xamoo fu muy fanaan. Yooyu lépp nekk loo xamante ni kumpa la ak xolu yaay ci doom nu mu mel ak xolu njureel ni mu mel. Loolu moo tax vidéo bi dinañ ci def li nga xamante ni moo di numéro yaay ji, wala képp koo xamante ni gis nga vidéo bi rek, boo ñu woowee si numéro Wassare bi, dinañ la fexe dox la numéro ki nga xamante ni moo yaayu xale boobu, ngir mu mën a jot ci ki nga xamante ni moo di doomam. Sëriñ boo xamante ni tamit mën na ci jàpp, mu jàpp ci te Yàlla rek tax, def ci ay ñaan ba Ousmane mi mën a dellusiwaat ci ay njabootam, waaye dellusiwaat ci wetu yaayam ji nga xamante ni moo ko doon jàppale ci lu bëri. Kon képp koo xamante ni mën nga si def ñaan rek, boo ñu woowee dinañ la jox numéro yaay ji nga jàppale ko ngir Ousmane mën a dellusiwaat ci loxo yaayam jile nga xamante ne jamono yi tiit na, waaye njàqare gane si na ko. Xaalis sama doom, merci beaucoup, merci beaucoup mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Ba. Jaajëf.